Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM. Kaddu gi di bàyyi ko ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Xeex mbirub góor jigéen nag ci réewub Sénégal doon seenub taxawaay. Kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi ñu amal nag ndaje gi samedi gi ñu weesu ca Ndakaaru nag, di jukki di xam leen nag ne nguur gi dafa war a def gëstu jëmale ko ci xew-xew yi nga xam ne mu ngi xew ci biir réew mi, jëm it tamit nag ci série yi nga xam ne dañu koy teg ci télé yi, waaye tamit nag fexe woote taxaw nag dakk li nga xamante ne bii moo di wàllu góor jigéen ci biir réew Sénégal. Doon it tamit nag seenu mbébét. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi ngir indi nag jàmm ci mbirub suuf, ku nekk nag xam sa wàll ak itamit nag sa tool fa mu yem. Tax nag ba GFA ànd ci projet nag seen suuf daal di dem foofule ca diwaan bu Thiaré ngir nag daal di joxe kayit ñi nga xamante ne bii ñoo di borom tool yaak borom pàkk ya, ngir ku nekk daal xam sa tool fan la yem, waaye tamit nag ngir nga mën a gëstu sa suuf, xool ba xam ndax bërëb boo xam ne la mën nañ faa tabax wala bërëb boo xam ne ngir wàllu bay la. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Jafe-jafe gu tar nag moo am ca hôpitalu Ndaamaatu ca diwaan bu Touba. Hôpital ba amul ambulance. Jamono ji sax mën nañoo wax ne hôpital ba gën a feebar askan wa nga xam ne ñoo fay ñëw di faju. Mu nekk ay jafe-jafe yu tar yoo xam ne hôpital boobule ñu ngi koy daal di dund, bay xamle yi tamit nag ne lépp loo xam ne bërëbu fajokaay yaa ngi koy jot, hôpital boobule ñoom ñoo cay mujjee jot. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Ngir lu jëm nag ci doxalinu administration ci réew mi, doon nag loo xamante ne bii war nañu caa jël jéego taxaw si, tax nag service public yi askan wa jamono ji dañ fay faral di fa jànkuwanteel ay jafe-jafe yu tar ci ñàkk kersa ga nga xamante ne bii dañu ko fay dund, waaye rawatina wàllu corruption boo xamante ne bii dañu koy namm ci wàllu administration, ñu ko fay faral nag di ko fa gis. Ba tax na def nañ cab jéego, amal cab waxtaan ngir xool nan nañ koy soppee ak gis-gisu askan wa jëm ca mbir moomulee. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew Kalimba Daxa Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndar keppale ko li ci yéene kaay yi ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxi lu tuuti ma dugg ak yéen ci yàttal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kàddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di altine 19 ci weeru mai atum 2025. Jàppal ko sekk keneme la ñu seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi. Ni gi nag samedi gi ñu weesu la ñu amaloon ndaje foofule ca Ndakaaru, mu di kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi taxaw nag ne nguuru Sénégal dafa war a def gëstu, xool lépp loo xamante ne bii mu ngi xew ci biir réew mi, rawatina série yi nga xamante ne bii dañ koy teg ci télé yi ak la ko wër ak la nekk ca gannaawam. Waaye tamit nag taxaw ci voté loi jëmale ko nag ci ñi nga xam ne ñoo di borom ñaari tur yi, mu di góor jigéen ñi, jëmale ko nag ci li nga xamante ne bii nemmeeku nañu ko jamono ji ci biir réew mi. Mu mel ni dañoo jël réew Sénégal bu koo def ab songu. Ndeye Fatou Cissé lañ cay àndal.
Débloqué leen, débloqué rek lañ leen wax, ndax dañoo bloqué deux fois. Ñoom ñu ne mën nañ débloqué, ñu ne leen débloqué leen.
Ànd Sàmm Jikko Yi.
Nañu xam ne sénégalais bi ni mu xiife mburu ak ndox, noonu la xiife ay valeur am ak ngoram ak mbatitam. Kon ku ñu ko sàmmalul, sàmmaloo ñu dara. Kon loolu ñu ko yëgal Sonko Jomaay.
Ne li muy ŋàññi état bu Sénégal xam na ko. Enquête yu officiel di la mu cay sàkku.
Ñu ngi woo nguur gi mu ubbi enquête ba xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci gannaaw commanditaire ak complice yii nga xamante ne ñi ngi ci Sénégal, ñi ngi ci bitim réew. Ci agenda bi rek la ñuy dox. Sàmm Jikko Yi ñi ngi exiger ay sanctions yu exemplaires ci producteur ak série yii nga xamante ne waa nguur gi ñoo la gën a xam ne ci agenda du genre la ñuy dox. Xam nañ bu ñu daan def suñu manifestation dañu ñëw toog, li xew lépp xam nañ ko, kenn gënul informé état.
Voté loi buy criminaliser lii di homosexualité, kuréel gi ne ab dige la.
Bu ñu fàtte ne Birame Souleye Diop ànd na ak ay député Yewwi Askan Wi jël loi bi yóbbu ko Assemblée nationale ngeen di ko voté. Bu fekkee loolu la dëgg la woon ci ñoom te du politique, nañu wuyu Ànd Sàmm Jikko Yi. Bu ñu amoon li ñu gënal, président de la République moo koy def projet de loi mu dem Assemblée nationale, coow di jeex benn yoon. Buñ ko amul, dinañ wëri ay député, te ñu ngi waxtaan ak député yu taxaw temm ci voté loi bi. Waaye bu boobaa nag dinañ xam ne kon ka diggee woon deful la mu diggee.
Léegi ki dige woon ne dina def, am na lu mu defee, dañuy toll ci ne ko ah, la nga dige woon foo ci toll? Yegg si nañ foo xam ne nag daa am tappaas bu am ni ñu ko waxee, toog rek gis cëggal góor jigéen def seeni vidéo, donte nee naa leen ñoom amuñu fit. Ci fàttali lu am solo la, 2015 bi collectif Non à l'homosexualité di juddu, ba muy juddu lan moo xewoon? Bisu gàmmu ca Kaolack la am góor jigéen yu doon takkante.
Mais ci la collectif bi judd boobu, Ànd Sàmm Jikko Yi juddoogul. Ministre bi yor wàllu justice jamono yooyu, Sidiki Kaba, moo génn ne constitution Sénégal amu ci article buy wax ci homosexualité. Ñëpp di ko coow, mais dëgg la, amul. Ba fii mu toll nii amul. Ci la Ànd Sàmm Jikko Yi ne d'accord, amul, dañoo bëgg mu am.
Ñu leen doon laajte di leen interpeller, Ànd Sàmm Jikko Yi daal di génn kon fësal boppam ne ba mu jógee ba tey nag mësuta toog.
Yenn ci politiciens yi ak ñenn ñi nga xam ne dañuy daw di nëbbatoo, te ba léegi boo woote woon fii marche duñ ñëw, waaye bu ngoonee dinañ la laajaat ne fu ngeen nekk. Kon agenda bi ñu nekkoon ci la ñu nekk ba léegi.
Li ñu bëggoon démb la ñu bëgg tey, ñu ngi wéy di sàkku la ñu doon sàkku.
Kenn mënul tappal Ànd Sàmm Jikko Yi tikketu dafa beccangal ay loxoom.
Bu jant bi génnee, ku wànnentuwul da nga xam ne jant bi mi ngi ne nii fàng ne leer, waaye nag ku wànnentu ne jant bi leerul, luñ ci man dañ koy ñaanal rek utal ko tuufay.
Changement bu amul tey ci altine ji, président groupe parlementaire bu PASTEF war naa dalal nag membre yu Ànd Sàmm Jikko Yi ngir waxtaan jëmale ci loi boobee ñuy sàkku.
Adama Mbuub nag yor kàddu jëm nag ci xeex mbirum góor jigéen ñi ca kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi, mu nga ñuy daal di xamal sax nekk na lu jëm ci loi boobule dañu ko yàgg bloqué ci Assemblée nationale, waaye teewul ñoom duñu teggi seenu tànk benn yoon. Kuréel bi dina wëy di ko topp ba bés ba nga xamante ne bii dinañu génne bloqué bi nga xam ne bloqué nañu ko loi boobule, àddu ci ngir dàq ko ci biir réew mi. Kàddoom ci waxukaay Alfayda.
Bloqué loi boo xam ne xalif général yi ci Sénégal gépp signé nañu ko, association islamique yi signé nañu ko, association jigéen ñeeg ndaw ñi signé nañu ko. Gannaaw ba ñu gàntalee loolu, ci lañ woo sénégalais yi ne leen kat la xalifa yi bëggoon, la association yi bëggoon, la sénégalais yi bëggoon, ñañ ko yóbbuloo nee nañu duñu ko def. Loolu moo indi sunu premier rassemblement di naqarlu loi bi nga xam ne moom la ñu bloqué woon. Gannaaw loolu, bi ñu bloqué loi bi, Ànd Sàmm Jikko Yi bàyyiwul, dafa xaaraat ba beneen législature am, beneen assemblée am, loi ba ñu yóbbuwaat député ya nga xam ne ñoo nekkoon ca parti opposition ba, muy député Yewwi Askan Wi, ñoom ñoo jëlaat loi Ànd Sàmm Jikko Yi dugal ko comme na ko yeneeni député dugalee woon démb biñ koy bloqué. Député yooyu, ba ñu dugalaatee loi bi, fekk na ñoom amuñ fa majorité, ña fa nekkoon ëpp leen majorité, bloqué waat loi bi. Di wax sénégalais yi ne Ànd Sàmm Jikko Yi, la ñu bëggoon ñu gàntal leen ko 2021, moom lañ bëggaat 2022, moom lañ bëggaat ba 2023 ñu gàntalaat leen ko. Ci la Ànd Sàmm Jikko Yi ne mënuñoo jël loi di ko yóbbulaat ñoo xam ne yóbbul nañ leen ko ñu gàntal ko. Dañuy continuer sunu liggéey, li ñu bëgg ñi ngi ko bëgg te duñu bàyyi di ko bëgg ba keroog ñu nu koy defal. Nguur gii fi nekk yees, ka nekk ca bopp ba wala bokk ca ña nekk ca bopp ba jiite gouvernement bi sax nag, muy premier ministre, ñëpp dégg ko mu wax ak sénégalais yi ne leen bu ñëwee li muy njëkk a def bokk na ci mooy jël loi buy daan ak ngóor jigéen. Ànd Sàmm Jikko Yi jël notoog di dégloo, waaye basé wuñu ci loolu de. Bi élection yi di jublu si, dañoo jël mémorandum. Fii lañ leen woo yéen journalistes yi, élection député yi weesu laataa muy ñëw, ñu ne leen jël nañ mémorandum yóbbul ko mbooleem parti politique yi, bàyyiwuñu kenn, pouvoir bi ak opposition bi.
Adja Ndeye Diop la mu cay àddu daal mooy nguurub Sénégal daf gëstu jëmale ko nag ci yenn mbir yi nga xam ne mu ngi xew ci réew mi, rawatina nag série yi nga xam ne dañu koy tekk ci télé yeeg ci rajo yi, ñu def ci gëstu la ko undu ak la nga xam ne moo làqatu ci gannaaw. Waaye tamit nag faw ñu dakkal ñaawteef yi nga xam ne dafay am ci biir réew mi, jëmale ko ci di xotti ormaawu réew mi ba tamit nag du mën a siggi ci kanamu yeneen i réew. Kàddoom la ñuy teewlu.
Lan moo tax ci réew mi mbon gu ne kenn jàppul na war nga koo xeex ko dool rek da ngaa war ne ana sàmm jikko yi? Am na kat ay mbootaay yuy jóg di laaj Ànd Sàmm Jikko Yi te ne ñoom dañuy xeex valeur, waaye mbon gi yëpp gis nañ ko, waaye sàmm jikko yi la ñuy xaar. Kon bu fekkee dañuy waxante dëgg rek, ñu ngi woo nguur gii, ñu ngi woo nguur gii mu ubbi enquête, na ubbi enquête ba xam dëgg-dëgg lan moo nekk ci gannaaw commanditaire ak complice yii nekk ci Sénégal. Bu fekkee nag ñooñu am nañu ay complice commanditaire yoo xamante ne ñu ngi ci Sénégal, ñu ngi ci bitim réew te bokk ci programme bi, ñu ngi sàkku nguur gi jóg ci. Nguur gi na jóg ci liy daw ci télé yi ak ci rajo yi, ndax sénégalais ni mu xiife mburu ak ceeb noonu la xiife ay valeur am ak ngorom ak mbatitam. Kon ku ñu ko sàmmalul, sàmmaloo ñu dara. Kon loolu ko yëgal Sonko Jomaay ji di leen wax ne nag lii yëpp ci ñaxtu ak i métit muy ndey askan wi nga xamante ne dafa lëkkale mboolem jigéen ñi yëngu ci association islamique. Ndey askan wi bind na président Diomaye, bind na Ousmane Sonko, bind na président Assemblée nationale, kenn wuyu wuñu na wuyu wuñu Sonko Diomaye gi wax ne ñoom seen nguur nguuru concertation la, wuyu wuñu jigéen ñi ci diine ji, di leen wax ne agenda bii may mën a jee di doxal mu ngi yàq njaboot gi, di leen fekk ba ci école yi, di leen former ci wàllu genre. Buñ ko yëgul, ñu ngi leen koy yëgal. Kon nag mbokk yi, li ñu mën a wax rek mooy ngir dakkal ñaawteef yi ak Tooñ gu metti gii ñuy tooñ askanu Sénégal, ndax askan amul ku ko xeexal, amul ku ko xulool ku dul état. Kon buñ koy tooñ di ko jàll di bëtt ngorom te état waxul, kon état moo tooñ askan wi. Kon ñu ngi sàkku ñu dakkal tooñ gii ak jàll gii nga xamante ne ñu ngi koy jàll suñu diine, di ko jàll suñu mbatit. Lii dafa tax ñuy wax ne nguur gi bu mu waajati dara ci voté loi bii, buñ xaarati dara ci voté ko. Seen Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne moom dafa bokk ci groupe parlementaire bu PASTEF wax na ne groupe parlementaire PASTEF bi nekk majorité moom mu ngi xaar loi.
Jëm ci mbirub nag góor jigéen yi lee, lu ñu war a nag gaaw a jug la, ndax nag bu ñu ca jugut yegg na jamono ji ca ñag ba ut fa kër dong moo ko daal di desee, ndax gis nañ ne góor jigéen ñi dañoo daal di songu biir réewub Sénégal lool. Bu ñu sukkandikoo ci wéyalu kàddu Adja Ndeye Diop ci waxukaayu Alfayda.
Daan ngóor jigéen nag ci guddi yi ñu toll lu far la, lu mat a baral la, ndax cong gu metti la ñu song Sénégal guddi yi ñu toll. Sénégal gi nga xam ne démembrement yi nga xamante ne ñoo séq Nations Unies wax nañ ne Sénégal mooy premier réew ci ñi nga xam ne dañuy natt seen bañ ngóor jigéen, Sénégal moo jël pay. Moo tax nag ñu jógal Sénégal ak pexe yu bees tàq, jël alal ju bari. Guy Marius Sagna wax na ko, nee na alali ngóor jigéen gi fi mu ne nii mi ngi arrosé sunuy ministère, te defe naa ko log du wax ñu nag waxuñu ko. Guy Marius moo ne alalu LGBT yi mu ngi arrosé ministre yi guddi yi ñu toll. Moo taxit direction genre yi ci réew mi mi ngi baax. Agenda genre bi nag, wax dëgg yàlla, fii ma toll ci activité fi mu ne nii, nguur gi passé sax mas koo ñeme. Xam naa ne war nañoo làmb financement yooyu ñuy wax ci ministère bi yore njàngale mi, wala ministère de la famille, wala ministère de la santé, ba xam ndax duñ fa tase ak xaalis bi ñuy roosee ngóor jigéen gi. Bu fekkee dem na ba réew mi ay producteur def film, ay site nekk ca bitim réew di leen tagg, di leen kañ, di wax ne waaw góor, film Timpi Tampa bii daal ma nga ñuy liggéey liggéey bu rëy ci Sénégal. Kon mosoon nañoo taxaw fii wax ne góor jigéen yi ñoo nekk ci ginnaaw yenn producteur de série yi. Man de Diop taxawoon naa wax ne benn producteur soxnaam jël na téléphone woo ma ne ma bi mu duggee ci ànd ak ngóor jigéen yéeg série yi la sunu kër tas, ma ñibbi sama kër ak samay doom. Defe naa ku tas sa kër, kër jàmbur du ma ta wax, te loolu fii la xewee. Loolu bu amee, bërki dem boo njaay benn góor jigéen cëppeelu fii ci Ndakaaru wax ne fii ba le 17 mai dañuy lëmbe Sénégal, dañuy lëmbe. Le 17 mai bu ñu ko waxee, xam ngeen ne le 17 mooy date bi nga xamante ne ci la ñu génne woon ngóor jigéen ci classification tawat yi, ndax dañoo jàppoon ne ngóor jigéen wopp la, feebar la. Ba ñu tëggaatee droit de l'homme lañ ne déedéet, góor jigéen daal nit la, maanaam nit ku normal la. Bañ leen ca génne moo taxaw le 17 mai moom lañ ciy feet. Kon góor jigéen boobu bi mu fa tàbbee dafa wax ne fii ba le 17 mai ñu ngi fi di lëmbe Sénégal.
Ñu dem ca beneenub xibaar ca diwaan bu Touba, hôpital Ndaamaatu nag bëri lool ay jafe-jafe, gën a sax nag feebar askan wi nga xam ne ñoo fay ñëw ngir faju si, ndax ay jafe-jafe yu bëri. Ñuy xamle sax nag ne hôpital boobule amul ambulance, teg ci itam nag lépp loo xam ne bërëb bu fajokaay ñu ngi koy jot, ñoom ñoo cay mujjee jot. Ba tax na daal ñu ngay daal di addu ci kilifa ñu taxaw bërëb bu fajokaay boobule ka Mamadou Moustapha Mbaye.
Hôpitalu Ndaamaatu bu Touba ndax gënu la feebar malade yi nu fay yóbbu, ña nga xam ne ñooy syndicalistes yi indi nañ ci tontu di wax ne ay jafe-jafe neen la di dund te faaw nguur gi indi ci ay saafara nu mu gën a gaawee.
Fii bu ñu demee ba nga xamante ni ambulance amul ci hôpital bi, loolu lu jéggi dayo la. Ambulance boo xamante ni fi mu ne nii tey jii ku wéer di woon, ku fi doon sa malade boo xamante ni urgence la, ñu war ko jàll Dakar, faw ñu débloqué ay moyens, woote lu mel ni poste de santé wala district sanitaire yi ñu abal ñu oto. Bi ci topp mooy hôpitalu niveau 2. Hôpital bi nii muy doxee niveau 2, ginnaaw bi ñu gëstoo ci EPS yi niveau 1, lu mel ni hôpital Ndamatou, bi ñu ko gëstoo Sénégal, jàppoon nañu hôpital Ndamatou moo fi jiitu ci ni muy fonctionner, mooy am pajam dafa tiim EPS yu Sénégal yu niveau 1 yoo xamante ni ñoo bokk niveau. Kon nag day mel ni jaadu na ñu jàll ci niveau 2, d'autant plus que bu ñu seetloo li fiy dugg ci malade par bi ci toppaat mooy accords yi. Accords yi seetlu nañu ni ñun waa hôpital Ndamatou balaa ñu ciy jot faw sunu morom yi jot seen wàll lekk ko ba géexal ñu ci doog a jot. 80 millions lañ joxe, mais loolu doyul, 120 millions mooy mën a couvrir personnel bi. Te dañoo seetlu ni apparemment fi mu ne ni ñaari weer dese nañ ko, ñaari weer yoo xamante ni ci 2024 bi la bokkoon, muy novembre ak décembre. Ba léegi fi mu ne nii ñu ngi koy xaar, gisaguñu ko.
Li ñeel 800 millions yu nga xam ne nguuru Sénégal waxoon na ne daf ko génne ñeel màggal gi nu weesu, ñoom ñu ngi wax ne dërëm jotuñ ko ci, ba tax ñuy sàkkoon ubbi ci l'enquête xool koppar yooyee fan la ko kilifa yi jëmale woon. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Noonu la ñuy wéyee dem ca diwaan bu Ndar Géej ak la askan wa yàgg di sàkku ay at nag yoo xamante ne bii amuñu ko, jamono ji yegsi na si seen tànk. Daloon nañu nag palais de justice bu yees ci teewaay jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllub yoon ak yoonal ci biir réewub Sénégal. Baax Jóob lañ cay teewlu.
Gannaaw 2 jàpp 3 ci ay at, ndar-ndar yi doon jànkuwanteel ay jafe-jafe yu métti gannaaw ba ñu tëjee woon tribunal bi nekk ci xoluku dëkk bi, ñu tasaare woon ay bànqaasam ci la génn Ndar. Loolu indiloon jafe-jafe yu tar askan wi. Ànd ak loolu, yenn ci ay procès yu mag ñu daal di koy décentraliser, yóbbu ko fële ca chambre de commerce. Jafe-jafe yi yëpp daal dinay dëddu diwaanu Ndar Géej gannaaw bi jëwriñ gi ñu dénk wàlluk yoon ci mim réew ubbi palais de justice bu diwaanu ko Ndar Géej bu yees peq.
Palais de justice bi, fu mu mënti yegg, lu mu mënti am, ñi jàpp ni mu waree li jëm si liggéey boo xam ne sell na, loolu awma lenn lu ma ciy tiit. Liggéey boo xam ne ak aussi kaaraange ba ca war avec un service de sécurité adéquat.
Moom ministre de la justice di Ousmane Diagne xamle ne yéegoon nañu bu baax jafe-jafe yi Saint-Louisien yi doon jànkuwanteel, waaye nag lu jot rek yomb. Ànd ak loolu, bokk na ci jafe-jafe yi ñuy doon jànkuwanteel mooy ñi dëkkee diwaan bi gëlëm gi ñuy gëlëm saa suñu amee soxla ci yoon.
Doon nga gis kenn koo xamee ni kii day ñëw fii di laaj certificat de nationalité ci cour d'appel, alors que loolu tribunal d'instance moom moo ko yelloo. Dinañ la mën a gindi ba nga xamee ni fii soo fi duggee, daanaka lépp li nga xamee ni ëttu attekaay yi nekk ci ressort bi yelloo nañ ko, di nga ko mën a lijjanti te doo ci sonn. Donc loolu, et puis tamit am na yu bari yoo xamee ni amaana balaa nga ci doon jot day metti wala ngay jaabante lu baree baree bari, ngay jaabante jaabante bu am solo. Fii di nga fi mën li nga soxla soo ñëwee, donte ëttu attekaay bi nga dem bokkul ak bi nga xamee ni bii moom moo yittewoo kayit yi ngay wut, dinañ la mën a gindi lu gaaw a gaaw.
Palais de justice bu diwaanu ko Ndar Géej bokk ci programme état bu Sénégal, fecci woon ci jibaam lu toll ci 250 milliards de francs CFA ngir yeesal yenn ci palais de justice yi nekk ci Sénégal wërngal këpp. Bile nag bokk ci yu noppi woon waaye jotuñu ko woon dalloo. Le 16 mai 2025 bile, jëwriñ gi ñu dénk wàllu ko yoon ci mim réew lëkkaloo ceeg ñiy saytu yoon ci diwaanu ko Ndar Géej ak gornor beek préfet bu diwaanu ko Ndar Géej, monsieur le maire, président conseil départemental yu diwaanu ko Ndar Géej ak notable yépp fekke woon ndaje mile. Li le mujj nekk mbégte kontante ci askan wi fekk baax file ci diwaanu ko Ndar Géej. Saint-Louis, Alfayda FM, Bara Diop.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90 yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Kuréelub GFA nag amal lëkkaloo ak projet seen suuf, ñu amal nag ndajeeb lancement bu am solo jëmale ko nag ci wàllub suuf si ak itamit nag nan nañuy def ba tool yi am seen i ay këyit, leeral yi tamit nag tool bu nekk fa mu yem, ban moo ci dëkkuwaay ak ban moo ci bërëb boo xamante ne bii wàllub mbay la ñu koy daal di doyee. Ñu amal ko nag ca diwaan bu Thiaré ci teewaayu kilifay diwaan ba Kalim Badara Diop.
Ci lëkkaloo bu am solo bi nga xamante ni nag kuréel gi di GFA jot na ko amal nag ak kuréel gi nga xamante ni moo di seen suuf, ñoom ñëpp nag tënku ci GIZ, di ab coopération allemande di évoluer nag ci ñaari régions yi lée di région bu Kaolack ak région bu Kaffrine. Ñu amaloon nag ak atelier de lancement des activités jëm ci wàllum inventaire, maanaam nes mën a def bay mën di firndeel suuf si la nag ak ay kayit yoo xamante ni yu wér te wóor la. Ñu nekkoon fi nga xamante ni nag moo di diwaan bu Thiaré, commune bi la nag moo dalaloon xew-xew bi ni mel. Nogay Guèye moom la nag di expert science sociale, wante tamit yor li nga xamante ni moo ñeel wàllu communication bu kuréel gi nga xamante ni moo di GFA.
Tey li ñu fi dajale tey mooy ubbi te liggéey bi ñuy wax inventaire parcellaire, nga xam ne nekkoon na jàmbat wala xaar boo xam ne communauté yëpp ñu ngi ci doon xaar, maanaam askanu commune yi ñuy liggéey yëpp ñu doon xaar di wax ni kan ngeen di ñëw pour defaral ñu kayit suñu tool yi. Loolu nag tey lañ moom ñëwoon tey ubbi ko tey Thiaré, tàmbalee ko Thiaré, ndax am na phase test bu njëkkoon def au niveau de Latmingué et Kër Mbouki. Léegi dañu toll ci mise à l'échelle, maanaam yaatal. Yaatal googu nag ñu ko tàmbalee tey Thiaré, moo ñu indi woon tey ñu lancé ko.
Commune am bi la nag moo dalaloon nag li nga xam moo di bés bi ni mel di commune bu Thiaré. Ci noonu nag ki nga xamante ni moo di maire bu commune bi nag di Mamadou Touré yëkkati ay kaddu jëm ci accompagnement bi nga xamante ni nag dañ koy faral di am, wante tamit jafe-jafe yi nga xamante ni ko doon faral di nemmeeku ci wàllum délimitation yi suuf si nag foofu ci commune bu Thiaré.
Ndax boo nekkee si gox dafa war suuf sa nga nekk mu lay amal njëriñ. Yemuñu si loolu, waaye dimbale nañu ñu ba nga xam ne commune bi fépp fu mu waroon a yem tey jii xam nañ ko, ndax bu njëkk dañ naan dimb gële wala guy gële moo tàqale suñu commune ak commune bële, te jamono di dox ba xarale yokk. Léegi ñun dem nañ ba nga xam ne commune Thiaré tey jii buñ dee délibéré, maanaam di joxe suuf, mënatuñoo génn commune bi, ndax xam nañ fi commune bi yem ci ay këyit, xam nañ ko ba yàlla def na fi mu toll nii buñ dee délibéré mënuñu faa génn. Loolu di lu am solo loo xam ne ñu dimbale ñu tamit ba ñu teg benn plan boo xam ne plan boobu moo ñuy wan ñun ni ñu dundee ci commune bi ak ni ñuy jëriñoo suuf si. Suuf si nga xam ne de wàllu déeg la, dëkkuwaay la, saaw la, tool la, ba mu leer si bopp ñëpp, ñu tënk ko ci ab këyit, woote ko ci conseil bi, ba këyit boobu tey moom la ñuy sukkandiku ba lépp lu ñuy doxalee ci suuf muy génnee ci këyit boobu.
Dakkal li nga xamante moo di coowal suuf nag ci ñaari régions yi.
Bu ci gën a fës di région bu Kaolack ak région bu Kaffrine. Loolu nag doon na mébét bi nga xamante ne kuréel gi nga xam moo di seen suuf nag taxaw na ci tem ngir kat jafe-jafe yooyu nag dootu fi amati. Wante nag utal ay këyit li nga xam moo di sa suuf doon na li nga xamante ni nag mën a si jàpp ni lu ñu faratal lool la. Ginnaaw nag fi nga xam moo di commune bu Thiaré, fas nañ ko yaatal nag ci yeneen commune yi nga xam ne bokk ci région bu Kaolack ak région bu Kaffrine.
Nogoy Guèye nag, expert science sociale, yor nag kàddu GFA, mu nga ñuy xamal ni projet yi nga xamante ne bii daal dinañu koy taxawal, def ko nag ay pàcc pàcc yu am solo. Jamono ji nag ñu toll ci pàcc boo xamante ne bii dañuy def daal di natt tool yi nga xamante ne bii féetee nañ ca diwaan bu Thiaré, ngir itamit nag utal leen këyit. Kàddoom Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Léegi nag, comme ni mu leen ko waxoon, projet bi amoon na première phase, maanaam jéego bu njëkk boo xam ne li ñu doon def, monsieur le maire wax na ko sànq, mooy defoon ay jumtuwaay yoo xam ne day tax nit ñi mën a dëkk ci suuf si ànd ak jàmm, maanaam baykat ak sàmmkat nekk ay dëkkandoo ci suuf si, kenn ku ne mën a jëfandikoo li ngay liggéey te doo lor wala doo gaañ sa morom. Léegi nag loolu mu nekkoon outil boo xam ne, maanaam jumtuwaay boo xam ne defe naa ci ñoom seen seede ak li sous-préfet wax mooy wàññi na léegi coowal suuf lu bëri ci biir gox goxaat yi. Donc mooy lu am solo, waaye boobu dafa nekkoon li ñuy wax macro, maanaam ci niveau bu gën a kawe. Léegi nag dañoo nekk ci niveau boo xam ne moo gën a suufee, mooy parcellaire bi. Parcellaire bi foofu dañuy dem kenn ku ne sa tool bi nga war di ko bay wala nga ciy jëfandikoo, ñu fexe nattal la suuf si, li ñuy wax mooy le inventaire parcellaire, formaliser ko, parce que ñu ngi ko war yor ko, mais yorinu maam lañ ko yoroon, ñu ci bëri xëy na amuñu këyit wala këyit yi ñu amoon en tout cas méngoowul ak actuellement jamono ak jumtuwaay xarale yi am. Ndax bu ñu ko ñëwee bi par dinañ jël ay GPS natt ko, ñuy wax géoréférence ko ba mu mat, def croquis parcellaire, maanaam cartographie tool bi nga xam ne fépp foo nekk ci àddina bi, boo tapé globe ak boo dugalee coordonnées GPS, dinañ la tool bi mi ngi dëkk sàngam, tel sàngam, lii ak lii ak lii moo ko wër. Kon nga gis ni am na solo lool te day nekk niveau de sécurisation boo xam ne léegi population yi ak ñëpp finalement dëkkandoo yi dinañ gën a dal, waaye ñi dinañ gën a am jàmm ci seen biir liggéey, ci liggéey bu am mucc ayib.
Mamadou Touré moom mooy maire commune bu Thiaré, mu rafetlu lool nag taxawaayu GFA ak nag projet seen suuf bi ci ni ñuy aaree suuf si ba ku nekk xam sa ca wàll. Kàddoom la ñuy teewlu.
Tey jii dañu bëgg ñaari yoon. Bëgg bu njëkk bi mooy réewum Sénégal dafa def coopération bu mag ak Allemagne ci seen pàcc bi ñuy wax GIZ, maanaam bi nga xam ne mooy lëkkaloog réew si bitim réew ngir jàppale leen ci seen suqaliku. Mu am si pàcc boo xam ne dañ ko tuddee seen suuf, di maanaam jàppale askan bi si seen yor bi ñuy yoree suuf si, naka lañ koy gën a yembal te gën ko jagal, ba pare gën ko aar ngir askan wi mën a jëriñoo suuf si ni ko yoon waxee. Loolu nag moo tax commune Thiaré bokk ci 17 communes yi yi nga xamante ni projet bi daf leen sélectionné woon ngir jàppale leen, dooleel leen ci ni ñuy yoree suuf si. Bi ñu ñëwee nag, wax dëgg yàlla, kontaan bu njëkk bi mooy bu ñuy wax ñaareelu pàcc, dafa am pàcc bu njëkk. Pàcc bu njëkk boobu nag dañ ci am mbégte boo xamante ni nii, ndax njëriñ lañ ca jëlee mooy commune Thiaré dem na ba am ndaw loo xam ne wàllu suuf rek lañ ko jagleel, koy wax ci tubaab agent foncier. Te loolu projet bi moo ñu si dimbale, jàppale ñu ba ñu am gone goo xam ne tey yàlla def mu dëkk ci commune bi, toog fii di fi liggéey, yore mbirum suuf mi. Mu nekk loo xamante ni nii lu am solo la. Si liggéey boobu ñu ko jàppale, dem nañu ba nga xamante ni nii commune bi tey dañ ko taqale ak cadastre ci réew mi yëpp. Ndax bu njëkk daanaka boo amoon këyit këru Thiaré, boo demee Kaolack dañ naan la xamuñ ko, boo demee feneen dañ naan la xamuñ ko, ndax dugalaguñ ko woon ci li nga xam ne réew mi noonu lay yoree suuf si. Waaye léegi dem nañ ba commune Thiaré, kuñ fi jox tey ji këyit, boo jëlee këyit bi nga dem Kaolack, soo yeggee ñu dugal ko, dañ ne la yow sa terrain bi de fii la nekk, fii la nekk, fii la nekk, fii la nekk, baax na, baax na. Te loolu nag sant yàlla la, ndax suuf dafa nekk liy boole askan ci goxam.
Adjoint sous préfet bu Koumbal ca teewaayam nag ca ndaje ba ca Thiaré jëm nag ci wàllub suuf si, Birahim Fall lay daal di wuyoo, mu jukki fa ay kàddu, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Vraiment ñëpp apprécier nañ projet bi, malgré que ni au début amoon na ay quelques jafe-jafe ak population bi, problème d'incompréhension, mais ginnaaw bi gis na ni population yi sax ñoom ñoo ko gën a bëggal seen bopp que waa projet bi. Mu nekk aussi loo xam yeneen communes yi ñi ngi doon laaj pour jot si. Kon donc loolu day wan nag solo projet bi. Li ñu jot a liggéey nag bëri na, mën naa si citer rek mooy le POAS, plan d'occupation et d'affectation du sol, bi ñu jëloon délibération approuvée par le sous-préfet bi fi nekkoon, ñu doon koy càmbar chaque 2 ans et demi, je pense bien, ak sensibilisation au niveau de la population locale yi ñu doon def, ak mise à niveau, xamal conseils municipaux yi lan mooy importance su ñu am xam-xam si mbirum suuf. Yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne jotoon nañ ko fay liggéey ak ñoom, mu nekk lu am importance. Donc aujourd'hui bu ñu ñëwee aussi ni am na une deuxième phase ñu koy lancer au niveau de la commune de Thiaré, day nekk suñu mbégte, parce que commune de Thiaré ci suñu arrondissement la bokk.
Kon donc bu ñëwee lancé ko officiellement fii au niveau de la commune, dañuy nekk loo xam dañ koy rafetlu, di gën a ñaax population bi aussi tamit ñu suivre le rythme du projet ak la mairie, ndaxte tey bu ñu xoolee dañ ni dañuy jëm ci côté inventaire, te ku wax inventaire xam ni nekkul liggéey bu yomb, liggéey bu xaw a jafe la, mais avec l'appui de Seen Suuf, mairie bi mën na jaare foofu ba conflit litige foncier yi mën a gën a wàññeeku. Comme ni ma ko waxoon rek, depuis ñoom bi fi nekkee ba léegi, litige foncier yi en pareil moment da daan bëri, ñu daan ñëw arrondissement, mais léegi ku si nekk xam nga lan mooy sa wareef ak mbirum suuf. Kon donc lancement bi dafa nekk am solo aussi tamit ñu formaliser ko comme ni ñu ko waxee, la formalisation, ba nga xam ni képp koo xamante ni nii ñëw nga déposer, ñu def inventaire, wutal lay kayit, transmettre le dossier ba nga mën a dem ba am sa numéro NICAD. Je pense que loolu dina gën a tax conflit yi gën a wàññeeku, non seulement au niveau de la commune mais au niveau de l'arrondissement.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi, ñu koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saloum, Bawol ba jàpp Waalo. Championnat du monde nag cadet taekwondo 2025 nag, ñaari doomu Kaolack yi nga xamante ne bii ñoom ñoo demoon ca jongante ba, kenn ki nag ci quart de finale la daal di wàcce. Ñu ñibbisi nag, ñu teeru leen ci anam bu yaatu ca centre culturel la bu Kaolack ak Cheikh Tidiane Diagne.
Ci cœur de ville bu Kaolack ba centre culturel la leen gone yi daal di teeroo, di wone seen mbégte ci ñaaru doomu Kaolack yi nga xamante ne ñu ngi wuyoo ci turu Serigne Fallou Mbacké Niang ak Malick Diagne, demoon fi nga xamante ne moom moo di ca bitim réew, yóbbu drapeau national bi ci compétition bi ñeel championnat taekwondo bu atum 2025. Ci jongante bi nag dem nañu ba quart de finale. Lu ñu mel doonoon mbégte ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci discipline bi ñu mel. Waaye nag mbir mi yombutoon dara bu ñu sukkandekoo ci ñi nga xamante ne ñoo demoon, kenn ki Malick Diagne di addu.
Suñu objectif nag moo newoon ñu dem décrocher médaille bi, indi ko fii si Kaolack, mais Yàlla mooy dogal. Wane wuñ fa ñàkk fayda, def nañ maximum, mais dañuy gën a góorgóorlu, xam ne ñun am na yeneen ak yeneen yu des suñu kanam. Compétition bi newutoon loo xam ne lu yomb la, ndax champion du monde lañ wax, kenn ko dafa ñëw indi ay éléments am, te ñun lenn rek laa xam ne comme ça moom lañ manqué, loo xam ne tubaab bi ñoom lañ koy def, ñoom staff la ñu yóbbu, donte ñun yóbbuñu staff, am na ñun yóbbu, mais comme ñoom seen staff bu ñu yóbbu dafa doy waar quoi. Da ngay gis maanaam da ngay nekk salle échauffement sax, yow da ngay xam ne yow ki nga war a dajal moo ngi fële toog, mais comme ça par exemple coach som doo xam day ñëw du xool yow lan nga mëne, ban fort nga mëne.
Serigne Fallou Mbacké Niang nag dal di wone mbégteem lool ci accueil bi nga xamante ne askanu Kaolack defal nañu ko ndax njàmbaarte gi mu wone ci po mi.
Sama xol moom sedd na guy, mais lu ñu doon gënal moom ñu décrocher leen médaille d'or, incha Allah, loolu lañ bëggoon.
Lu jëm ci wàllug arts martiaux nag, war nañu ko gën a jox gëdd fi nga xamante ne moom moo di ci diwaan bu Kaolack, rawatina ñi ngànk fànn gi ñu mel, di gis-gisu ki nga xamante ne mu ngi wuyoo ci turu Babacar Ndiaye, mooy directeur technique taekwondo bu région bu Kaolack, ne seeni jafe-jafe bëri na lool.
Sport de combat yi dañu xaw a tardeel ci Kaolack, te yaakaar naa résultat ñun donc ko fi indi mooy boo demee ci karaté, taekwondo, bu mënti doon, sport de combat yi ñoo indi résultat yi Kaolack. Da koy wane chaque jour. Ñun seex ñun yaakaar naa ne lii rek moo feeñ. Weekend bi passé dem nañ Thiès, indi nañ cinq médailles d'or, te dañuy soxla ay matériels yoo xam ne nii bi si gën a yomb si li muy jar protège-dents la, te 5000 francs nga koy jëndee. Donc kon ñun dañoo laaj ndimbal, te li ëpp si li ñu yore ay xale lañ, ba pare ay ndongo daara lañ. Moo tax autorités yi ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si taekwondo bu Kaolack, parce que ñun soxla nañ ko.
Waajur, xarit, am di jàmm, dëkkandoo, ñëpp a ngi woon ci ndaje mi nga xamante ne moom la ñu jagleeloon Serigne Fallou Mbacké Niang ak Malick Diagne bi représenté woon réew Sénégal ci compétition bi ni mel. Seeni naataango ak seeni rakk tamit am lool vision ngir ëllëg ñu dem ci compétition bi ni mel, waaye bu ñuy ñëw indaale médaille d'or bi.
Antou Cissé nag moom mooy responsable club taekwondo daara ji ci diwaan bu Kaolack. Mu nga ñuy daal di xamal ñaar ñi nga xam ne ñoo teewal Sénégal ca jongante boobule, nekk doomu Kaolack, donte sax nag indi wuñu ay médaille, waaye nag daal di nañu bay seen waar ca jongante boobule ba tamit nag jëlee nañu fa ndam, ndax dem rek ndam la ci biir réew mi. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Dañoo amoon ñaari élément yoo xam ne dañoo demoon représenté Sénégal, champion du monde cadet yi waroon na am fële ci Dubaï. Ñoom waral ndaje bi. Ñoom nag dañoo dem, bi ñu demee Yàlla def na ñu dellu siwaat, ñoo ñu sargal leen, ñu ànd ak ñoom, teeru leen, tatagal leen, sargal leen, encouragé leen tamit pour beneen yoon, te xam ne c'est la première fois la moo waraloon ndaje bi. Waaw, wax dëgg Yàlla moom jotuñu fa am médaille, mais nag wax dëgg Yàlla góorgóorlu nañ, def nañ le maximum, défendre nañ couleur Sénégal ba Yàlla def na moom mujj ñu indi médaille, mais il faut que ñu encouragé leen, sargal leen, tatagal leen. Kii moom quart de finale lañ ko éliminé, moom Malick bi nii. Ki nga xamante mooy Fallou moom dafay perte combat am premier combat, mais terewul du ñàkk fayda moom moo waral loolu. Def na le maximum, xëy na Yàlla moo ñëw ak dogalam rek. Mu ngi avancé, macha Allah. Xam nga, boo xoolee daaw rek am nañ ci dans 4 mois, directeur technique mi ngi koy wax, am nañ ci benn élément bu demoon représenté Kaolack, Sénégal, champion du monde junior yi. Bu ñu amaatee yeneen ñaari élément yu fi génn rek, kon ça veut dire que taekwondo Kaolack mu ngi avancé. Dañuy ñaan nag ñi nga xamante ñooy autorités yi ñu jàppale ñi si loolu, ndax manqué leen nañ ñu jàppale bu baax a baax ci loolu. Compétition bi, importance bi mu am moom laa la wax léegi, parce que champion du monde la. Loolu du lu ndaw, loolu pays yëpp ñoo fay dajee. Nekkul champion d'Europe, nekkul champion d'Afrique, champion du monde moom dëkk yëpp ñoo fay dajee di xëccoo. Te loolu xam nga ne képp koo xam ne ñàkk nga, da nga démérité. Mérité nga, maanaam du ñàkk mérite moom moo tax nga ñàkk. Def nga le maximum, li nga bëgg yëpp def nga ko, ba Yàlla def jël ndam li jox ko keneen. Kon champion du monde, képp koo xam ne dem na teew fa, waxuma la sax ñi nga xam ne ñoom ñoo doon compétir, mais ñi àndoon ak ñoom rek dañ leen war a remercier, jaajëfal leen bu baax a baax. Kon ñoom bu ñu demee représenté taekwondo Sénégal, rawatina ñu nekk ay doomu Kaolack teewal Sénégal foofu noonu, bu ñu ñëwee war nañ leen sargal, tatagal leen, jàppale leen bu baax a baax. Loolu moo waral tey ñu ndaje bi.
Dem ca beneenub xibaar jëm nag ci mbirub administration ka jafe-jafe gi nga xamante ne moo ca nekk, corruption gu bari ga nga xam ne moom la ñu fay daal di tudd, ba ci sax nag askan wi nañu fay daal di dundee ci ñàkk teggin ga nga xam ne moom lañ leen di wan. Tax nag ñu amal ndaje di waxtaan, di xool itam na askan wi jafe-jafe gi nga xam ne dañu koy dund ci service public yi. Addu yu Olivier Boucal mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllu fonction publique ci biir réew mi la ñu teewlu.
Am na loo xamante ne ñun ñëpp war nañ ci d'accord. Boo buggee dëgg-dëgg apporter des réformes dans l'administration, munoo toog di jéem a nëbbatu. Il faut nga nangu tamit que problème yi am na, jafe-jafe am na ci administration, te loolu du loo xamante ne tey ñun dañ koy natable. Dafa nekk loo xamante ne dëgg la. Administration am na corruption, administration accueil bi baaxul, nit ñi ni ñuy waxee sax ak citoyen des mel nii du ñu ay nit. Am na yoo xamante ne mën nañ ko citer ci administration. Moo tax tey jii il faut que ñun tamit ñu nangu jox population bi parole, comme ça ñoom ñu wax ñu lan moo xew, lan la ñuy xalaat ci administration bi, pour ñu mun a apporter ay solutions yoo xamante ne dina tax administration Sénégal nekk une administration performante. Moo tax concertation yi ñu organiser nii, dañ ko organiser pour que ñëpp ñu mun a joxe seen avis, citoyens yi ñu joxe seen avis, ñi nekk bitim réew te ñuy am ay bonnes pratiques yoo xam ñu ngi koy gis feneen, ñu mun ñu ko remonter. Mais fonctionnaires yi tamit yoo xamante ne yàgg nañ ci administration, am une expérience avérée, ñoom tamit ñu joxe seen avis. Loolu yëpp soo ko boolee, dinañ jox benn paquet de réforme boo xam ne ñun bëgg nañu ci weer yi di ñëw nii ñu mun ko mettre en œuvre. Comme ça ñu mun am administration boo xamante ne méngoo na ak vision du président, parce que mënuñu jubbanti wala nekk ci jub te ñun suñu administration bi ci jëm boppam dafa sooxee. Moo tax tey jii ñu engagé en tout cas ces concertations là pour que ñu mun au moins demain espérer am administration boo xamante ne méngoo na ak li Sénégalais bëgg. Xam nga, réforme yi nag dina bëri, dina am loo xamante ne dinañ ko def ci accueil yi, parce que il faut que ñu am un corps spécifique boo xamante ne moom mooy ñëw di accueillir nit ñi, parce que formé wuñu kenn ba tey ci administration pour di accueillir nit, di leen orienter. Administration boo dem rek, benn vigile la ñuy teg ci bunt bi, moom mu war la mun a indiquer, di la orienter, te jàngul liggéey bi, xamu ko. Moom liggéeyam mooy sécurité. Nga koy ne mu ñëw di def orientation, day sonn. Moo tax tey jii ci wàllum accueil ak orientation dinañ ci am lu ñuy def, mais les pratiques yoo xamante ne dañuy wax corruption, guerre bi, il faut aussi ñu am ay textes yoo xam ne dina ko sanctionner. Moo tax ñu mettre en place benn texte bi ñuy wax code d'éthique et de déontologie. Code boobu dafay ñëw sanctionner pratique yoo xamante ne ñun jàpp nañ ni yooyu fonctionnaire waru ko def. Moo tax lépp li ñuy def dinañ ko encadrer pour que suba képp ku nekk fonctionnaire nga ñëw nga ne déw da ngay liggéeyal état, nga xam ni dafa am ay valeurs yi ñuy xaaree ci yow, dafa am comportement bi ñuy xaar ci yow.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaaru bitim réew yi des koy door fa nga xamante réew bu Mauritanie nag, adduwaat ci li nga xam moo ñeel lii di sanction bi nga xamante ne ko teg nag ci ki nga xam moo fi nekkoon nag njiitu réew ma nag di Mohamed Ould Abdel Aziz. Ginnaaw bi nga xamante jot nañ ko daan nag ci ay fan yu jot a génn nag, jot nañ fësal li nga xam moo di xabaar bi nga xamante ni nag jóg na ci li nga xam moo di àtte bi nga xamante ni nag jot na am ci bi nga xam ne ñu ko topp ci wàllum li nga xam moo ñeel wàllum trafic d'influence ak li nga xam moo di blanchiment de capitaux. Verdict bi nag daanu nag ñu ngi ni 14 ci weeru mai bi ñu génn, fa seen tëdd li nga xamante ni moo tollook 15 at yoo xamante ni nag daana ko def ca nga xamante ni moo ci ndungu siin.
Xabaar yi bitim réew.
Addu dem fa nga xam moo ci Royaume-Uni nag, wax ñetti ci ay ressortissants yoo xam ne ñu ngi nekk ci réew bu Iran. Ñooñu jamono toll na dañ leen jot nag jàpp ci li nga xam ne moo ñeel wàllum espionnage nga xamante ni nag ñu ngi leen tuumal ci li nga xam moo jëm ci wàllum mbir yoo xamante ni nag jàdduwul et toppawul te nga xam moo di wàllum yoon foofu ci réew bu Royaume-Uni nag. Ñoom ñi doom ay doomu ressortissant fa nga xam moo.
Ci réew Iran nag, ginnaaw yenn ci ay violence yoo xam jot nañ ko nemmeeku nag, mu doon loo xamante ni nag lu jéggi dayoo la nag foofu ci Royaume-Uni nag. Jot nañu gis nag taxawaay bu am solo bi nga xam police nationale bi nekk foofu la jot na ko def nag, jot a fësal xibaar bi ni mel ni jàpp nañu toll nag ñett ci ñoo xamante ni nag ci réew Iran lañ dëkk, nekk foofu ci réew Royaume-Uni, dafa def na nag sulu noonu ba waxtu bu ñu toll nag moom ñu ngi ci loxoy yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Addu ba tey ci fitna yi nga xam mu ngi am ci diggante réew bu Israël ak réew bu Palestine nag, ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku nag armée israélienne bi nag jot a fësal ay cong yoo xamante ni nag jot nañ ko nemmeeku foofu ca bande Gaza nag. Jot a nemmeeku toll nag 250 doomu aadama yoo xamante ni jot nañ ñàkk seen bakkan nag, ginnaaw bi nga xamante ni nag jot nañ nemmeeku yeneen ay cong yoo xamante ni jot na amat foofu ca bande Gaza. Ni ngi ni samedi bi ñu génn nag jot nañu amala yeneen ci ay cong foofu ca bande Gaza nag. Li nag di firndeel fitna ji nga xamante ni mu ngi am ba tey ci diggante ñaari réew yi nag, donte sax nag jot nañ fa gis yeneen ci ay bombardement ni nga ñi week-end bi leen nag. Ñu mën a si jàppale nag ay téeméer téeméer doomu aadama nag ñu ngi ñàkk seen bakkan ci diggante alxames jàpp samedi foofu ca bande Gaza.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, jeexal xibaar bitim réew ci cong bi nga xamante waa réew bu Russie nag jot nañ ko def foofu ca réewu Ukraine nag, ba jot a rey lu tolloo nag juróom-ñeenti doomu aadama yoo xam ay civil lañu nag, ginnaaw ci jamono ji nga xamante ñu ngi doon nemmeeku na ay pourparlers, maanaam ay toog waxtaan yoo xamante ni war na am ci diggante réew bu Russie ak réew bu Ukraine. Ci noonu jot nañ nemmeeku tamit nag li nga xam moo di benn cong boo xamante ni jot na am benn drone boo xamante ni nag mu ngi visé benn minibus bu doon transporter ay civil nag foofu ca région bi nga moo nekk ca Soumy, nekk ca nord est bu réew bi Ukraine. Jot a faat na lu tolloo nag juróom-ñeenti ñoo xamante ni nag ay civil lañu. Xibaar yi mel ne mu ngi am na ngeen ni samedi bi ñu génn nag ci fësal bi nga xamante ni administration militaire bi nekk foofu ca gox ba nag jot na ko fësal. Jàpp ne jamono toll moom benn accord amagul ci jëm wàllum cessez-le-feu, maanaam jéem wér nga ndaay indi waa jàmm ci diggante réew bu Russie ak réew bu Ukraine.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la bu baax a baax soxna Mariama fii ci xibaar bitim réew yi. Sant la, gërëm la. Yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaane leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak Coupe d'Afrique des Nations bi ñu jagleel ñi am lu yées 20 at ba doon am ca Égypte. Jeex na tàkk démb. Ñetteelu toogu bi nag Nigéria moo ko mujj jël ginnaaw bi mu tëw ak Égypte 1-1. Ba ñu demee ca teg dóor yi nag, 4 bal ci 1 la Nigéria am. Ca final bi nag, Afrique du Sud daal dinay uutu Sénégal bi nga xamante ni moo ko gañe woon yoon bi weesu, ginnaaw bi mu daanee ci final bi Maroc 1 bal ci 0. Ñu dellu siwaat fii ci sunum réew, waxtaanee football ginnaaw naxar ak tiis bi nga xamante ni dal na ci kaw football Sénégal ak génn àdduna capitaine US Ouakam bi di Fandiaye Diouf ci ab crise cardiaque. Kii di docteur Diegane nag, xam-xam màcc ci lool ci biir Sénégal, tam nekk fa ca Jeanne d'Arc bu Dakar. Moom nag dellu siwaat na ci li nga xamante ni moom mooy crise cardiaque ak taxawaay bi nga xamante ni askan wi war nañ ko cee am. Moom docteur Diegane wax na ko démb ci téléphone bi ci émission bi di Planète Sport.
Li ko waral est bon, on peut mën nañu wax ni que dafa commencé bëri. Peut-être li ñu mën a wax, bon, tout d'abord balaa may jël commencé samay propos, je tiens jaale waa mbokku ki bàyyeeku fii ak waa US Ouakam. Affaire bu métti la, leen koy jàlle, yàlla ko yàlla yërëm te xare ko àjjana. Donc li ñu mën a wax mooy on ne sait pas ndax dafa yokku wala liñ koy gën a médiatiser ak réseaux sociaux yi moo tax maintenant su amee rek day law bu gaaw, ñu ñëpp yëg ko quoi. Donc on ne sait vraiment pas ndax dafa yokk wala médiatisation rek moo yokk. Donc loolu lañ ci mën a wax, mais il faut voir sunu club yi ni ñuy fonctionner fu mu ne nii. Je suppose que US Ouakam ak fédération bi ñoom ils tiennent à la visite médicale bi ñuy def annuellement en début de saison. Théoriquement, tous les clubs le font. Donc li ñu war a mun a wax rek mooy même def visite médicale bi teewul genre accident yooyu am. Grand public bi war a xam, parce que am na ay feebar cardiaque, surtout su nekkee xale koo xam ne xale la. Donc théoriquement probabilité mu am feebar cardiaque bëriwul, mais am na nag ñoo xam ne dañ am ay feebar cardiaque yoo xam ne du neex a détecter. Donc il faut que visite médicale yooyu ay professionnels di ko def, agréé, surtout ay cardiologue du sport yoo xam ne dinañ mun a gis ay anomalies yu ndaw yoo xam ne mun na rëcc sax docteur boo xam ne am na diplôme yëpp, mais am na ay anomalies yoo xam ne mun na ko rëcc. Donc il faut vraiment que visite médicale yi ay professionnels di ko def pour mun a détecter ay anomalies cardiaques yoo xam ne mun na mujj ci genre tragédie yu mel nii. Waaw, en ce qui concerne le football, ah, Est devenu professionnel depuis plusieurs années maintenant. Les visites médicales se font théoriquement. Donc man rafet naa njort ni club yëpp ñu ngi koy def, bien que je ne suis pas au courant, je ne sais pas, mais a priori mën nañ jàpp ni que c'est des clubs professionnels, que en début de saison tout le monde fait la visite médicale d'aptitude. Donc d'aptitude et de non contre-indication au sport, noonu la tudd, mooy wane ni que yow amoo dara lu gàllankoor nga def sport.
Mu nekkoon ay kàddu docteur Diegane bu Jeanne d'Arc bu Dakar. Moom sax wax na ci li nga xam te ni moom mooy défibrillateur yi nga xamante ni équipe bi war nañ ko am. Da ngeen ko mën a déglu suba incha Allah. Loolu sax dafa yóbbu ñii di waa Linguère bu Saint-Louis. Wax na nag dina mettre en disposition ab défibrillateur cardiaque ci seen i séance d'entraînement, rawatina nag ci seen i match officiel, moo xam yoo xam te dañ koy recevoir, moo xam yi ñu koy génn. Des nañu ko teg mu nekk dispositif boo xam te ni fu ñu dem dañu ko yóbbaale, muy di ab défibrillateur cardiaque. Ñu des ci football ba léegi ak Ligue 1, 20eelu bëccëg bekk ñeent. Teungueth FC AS Pikine moo ko fekkee daan ko 1 bal ci dara. Oslo FA US Ouakam moo ko daan 2 bal ci dara. Yeneen jongante yi nag des na ko amal talaata ji. Bu dee nag ci Ligue 2 bi, AS Cambérène dafa daan Douane 1 bal ci dara. Duc ak CNEPS Excellence, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. AS Bambey Jàmbaar dañoo tëwoo, ndam demul ndam dikkul. Thiès FC ak RS Yoff, ndam demul ndam dikkul. Derby Saloum Saloum nekkoon match bi nga xamante ni moom la ligue bi defoon match faaru li nga xamante ni moom mooy journée bi. AS Saloum dafa ñàkk ci kanamu AS Kaffrine 1 bal ci dara. Ñu dem ca dënduk Europe, ca Angleterre, fanweeri bëccëg bekk juróom-ñaar, Everton daan Southampton 2 bal ci dara. West Ham ñàkk ci kanamu Nottingham Forest 2 bal ci 1. Brentford ñàkk ci kanamu Fulham 3 bal ci 2. Leicester daan Ipswich Town 2 bal ci dara. Arsenal daan Newcastle 1 bal ci dara. Ci FA Cup bi nag, ci week-end bi, Ismaïla Sarr daal dina dugg ci taarix ak clubam bi ginnaaw bi ñu daane City ci final FA Cup. Ca Espagne, fanweeri bëccëg beeg juróom-ñaar, Atlético Madrid daan Betis Séville 4 bal ci 1. Celta Vigo ñàkk ci kanamu Rayo Vallecano 2 bal ci 1. FC Barcelone ñàkk ci kanamu Villarreal bu Papa Gueye 3 bal ci 2. Ñii di waa Villarreal ak Papa Gueye dañuy dem Ligue des Champions. Séville FC, Real Madrid moo ko daan 2 bal ci dara. Valence, Athletic Bilbao moo ko daan 1 bal ci dara. Mallorca, Getafe moo ko daan 2 bal ci 1. Real Sociedad daan Gérone 3 bal ci 2. Valladolid ñàkk ci kanamu Alavés 1 bal ci dara. Las Palmas ñàkk ci kanamu Leganés 1 bal ci dara. Osasuna daan Espanyol bu Barcelone 2 bal ci dara. Ñu waxtaanee basketball ak final eight bi ci góor ñi. Ci groupe B bi nag, Jeanne d'Arc bu Dakar daal di nay amal ñaareelu ndamam ci play off yi ginnaaw bi mu daane Duc 59-51. Duc moom dafa daan CMT 60-54. UGB dafa daan Louga Basket Club 63-49. Douane tamit kazalika dafa am ñaareelu ndamam ginnaaw bi mu daane ñi di waa Mermoz Basket Club 72-55. Handball ak juróomeelu bëccëg bi ci jigéen ñi, ISEG Sport dafa daan Kaffrine 28-26. Olympique bu Diourbel dafa ñàkk ci kanamu U4 22-26. Ci góor ñi nag, ISEG Sport dafa tëwoo ak Kaffrine 28-28. Olympique bu Diourbel dafa daan ñi di waa Jaraaf 25-23. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fa si xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Ba léegi rek dañuy daal di desandi ci xibaaru tàggat yaram yi ak drapeau chef de l'État bi nga xamante ne bi ñu ko doon amal ca Ziguinchor édition 2025. Kaolack nag moo jël ndam ci kanamu Ndakaaru. Ñu jëli ji bàkku xibaar li ci yéenekaay yi daal di dellusiwaat.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Bougane Gueye Dany fa ñaawlu dem bi Ousmane Sonko dem njiiti jëwrin yi ca réewum Burkina Faso. Laas yéen a kaay moo ñu ko xamal. Turbine yéen a kaay na li tax Bougane Gueye Dany ñaawlu ko mooy ne Burkina Faso hay soldaar fa ñoo foqarti nguur ga. Kon Sénégal suy lëngoo ak réew yu mel noonu fay yàq suñ der, fay gàkkal suñ démocratie, fay gàkkal suñ diplomatie, te ñun fa ñoo nawoon ci àdduna bi. Waaye ay fippukat yu foqarti nguur ngay dem di nekk seen wet. Wal Fajir yéen a kaay na Bougane kay fa ko ñaawlu. Les ko yéen a kaay na.
Na ko du moom rek de, Babacar Gaye nee na erreur bu mag la. Yoor yoor yéen a kaay mel ni ku naan leen yéen daal faa foog ne li ngeen di wax noonu xalaatu leen ko. Thomas Sankara, bañkat bu mag ba ñu rayoon ko ndax bëgg réewam, ñu di ko fàttali, invité ci Ousmane Sonko mu dem wuy ji. Ana loolu lu ko gën a rafet? Firnde li mooy bi mu yeggee Burkina Faso, fañ koo lalal tapis rouge moom Sonko ca pays des hommes intègres. Loolu du caaxaan. Fañ ko faa sargal, jox ko cër, ba pare fa waxtaanee wàllu jënd ak njaay diggante ñaari réew yi, xeex wàllu terroriste. Loolu waru leen ko rafet lu yéen. Xam nga li ñuy wax patriote, bëgg sa réew, gëm Afrique gu moom boppam, muy ay panafricaniste. Lii lañ fa wane, te loolu képp kuy sénégalais fa nga ko war a rafetlu. Yéen ngeen wax lan la mu ñu wax moom source a yéene kaay mooy ne tey la bésu dëgg bi ci Ndeye Saly Diop Dieng bi fi nekkoon ministre ci Macky Sall, ndax tey lay jàkkaarloog xàttekat ba. 52 millions lañ koy toppee de. L'évidence yéene kaay na waxtu leeral nag fa jot. Direct News yéene kaay mel ni ku naan cey àdduna fa tëradi. Démb ay ministre ngeen woon ci Macky Sall, tey yéen a ngi jàkkaarloog àttekat bi. Keneen ku ñu war a xàtte ginnaaw bu ñu ko tegee loxo muy Tahirou Sarr. Les ko yéene kaay fa ñoo xamal na chambre d'accusation ba fa jox dëgg Tahirou Sarr jëm ci wàllu caution, ñaari procédure yañ koy tudd. L'Observateur na ko faa lay leeralal yëfi. Àttekat ba fa joxe dogal li ñuy wax inscription ci livre foncier bu diwaanu Tëngéej, ñetti hypothéqué. Dogal boobu nag fay relancer lépp nag, moom sax fa yokku défense am bi fi mu toll nii, ba pare fa sàkkuwaat ñu bàyyi ko bàyyi mu négandiku. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne ku jëg politique gi ñoom ñëpp d'accord nañ fa ñuy wuy ji njiit réew mi Diomaye Faye ca dialogue politique ba, ba mu des rek APR, ñoom duñ bokk ak Thierno Alassane Sall, waaye PIT ak ACT yëpp nee nañ léegi fa ñuy bokk. Point Acte yéen a kaay dëggal ko ne Amadou Ba bi bokkoon APR, nekkoon fi candidat ci wote njiitum réew yi weesu, moom nee na fay bokk ca dialogue ba, te Abdoulaye Daouda Diallo sax bu APR mën naa am fay bokk. Sur du Quotidien ne ku jégi kay fa ñoo wuyu loxo njiit réew mi ca dialogue ba, fa ñuy bokk, donte nag fañ caa yokk xab mais mooy. Waaye nag Info yéen a kaay ne ku jégi kay fa ñoo xam problème yu bëri seen biir ndeysaan. Ñoom nekkuñ ay morom, ay paa ak ay xale ñoo fa nekk. Gis-gis yi fa ñoo wuute, jikko yi wuute, xalaat yi wuute. Réew mi yéen a kaay ak Walf Fadjri na ko moo tax loo ci gis ku jegaa ngay tas. Anta Babacar Ngom bàyyi na waa FDR yi, kuréelu ku jëg politique googu nee na génn na ca ba set ca wecc, bu ko fa kenn tuddati, bokkatut fa. Lu jëm nag ci dialogue politique bi, nee na fileeg àllarba faay waxtaan ak samay farandoor, ñu xool ndax fa ñuy bokk wala duñ bokk. Point Actu yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne gisee bi am diggante njiit jëwriñ Ousmane Sonko ak Arona Dia, milliardaire ba ci réewum Burkina Faso, loolu mën naa ëlbati carte ga ca APR de. Waaw, yéen a kaay bi ne ñu bëri nag liñ njort na lañ doon waxtaane ñoom ñaar mooy problème mu Macky Sall yi ñu war a yóbbu ci yoon xatte ko ba ci mbiru Samuel Sarr. Le Quotidien yéen a kaay fa ñoo xamal ne Landing Savané, 80 at ginnaaw bu mu ko amee, woy politique yi fañ ko doon rendre hommage. Loolu lu baax la. Li baax ci réewum Sénégal mooy phosphate ba nekk Matam. Hée, kilifay réew mi fañ cee xamal taxawaay bu mucc ayib, lépp ngir mu suqali diwaan bi ak réew mi. Réewum Sénégal nag ñi ngi waajal tabaski, 17 fan moo ci des. Enquête yéen a kaay na kon kay tabaski bi ñëw na ba pare, waaye nag xarum tabaski moo hub bopp ñu bëri. Jaaykat yi aliment bu cher, kaaraanga xar yi ñu war a jaay mooy seen problème, ak ndax duñ lambale. Borom kër yi nag ñoom xaalis buñ jëndee xar moo hub seen bopp yi. Yéen a kaay bi ne diiwaanu Thiès ak Kaolack ak Ndar ak Matam, xar de moo fay coow fi mu toll nii. Source ay yéen a kaay na ko voilà, faa lay wax nag coow lu rëy ci mbiru tabaski bii, mbir mu garaaw. Ah yaw seetal, fa xam jigéen ñoo xam ne fañ doon def natt di dajale pour tabaski bu jotee ñu séddoo ko, waaye daal fa xam benn waay boo xam ne fa takk ay ndombo wàllu xar ga fuufa gàllaaj yu bari, dem ca ndaw sa nga xam ne moo jiite natt ba, fekk ko muy jaay ca butigam ba, mu jox ko 400 pour mu jaay ko saabu. Bi mu ko jaayee ba di ko delloo nag, ci la waaj a jàpp ca loxo ndaw sa, fa daal di jat ndaw sa, xam lu mu doon jàng. Ndaw sa nee na ci laa tàqali ko sama sago, lépp lu ma wax rek ma def ko. Fa maa wax na ma sa natt tabaski bi nga yore jox ma ci 6 millions, mu ne ma génnee 6 millions jox ko, tegu ma ca sax baat rek mu génn dem, ma topp ko rek mel ni ku waye di, mu mujj tourné bëriir ma ne mes dem yoonam. Loolu fa garaaw. Yéene kaay bi na samedi ak dimanche bi kay ay mbir yu garaaw rek ñoo xam Sénégal. Yaw seetal, ca diwaanu Mbuur benn xale bu góor fa jam paaka moromam ci ab match football, fañ doon xuloo ca biir match ba. Match ba jeex, mu dem jënd paaka 1000 francs ñëw jam ko morom ki mu sedd guy. Moom ma ko jam nag jàpp nañ ko, ma ngi ca loxoy yoon. Keneen ku yoon jàpp mooy ku ñuy wax sang Cheikh Moussa Niang, moom daal fa wax kàddu yu garaaw jëmale ko ci diine lislaam ak yàlla ak yi demee noonu, mbir yu garaaw. Libération ne jàppee nañ ko ci diwaanu Foundiougne, mujj ko yóbbu Dakar. Bokk na ca wax yu garaaw yi moom wax, nee na sama dàllu sëriñ moo gën Baqara ba Naasi, maanaam moo gën alxuraan daal ci gàttal. Aay bi ko takk der yi laajee nag, nee na wax yu garaaw yooyu yëpp maa ko wax, waaye nag jublu moo ci woon mukk laal gëm-gëmu kenn wala tooñ kenn, déedéet, donte nag maa ko wax. Takk der yi na ko li nga wax fa ëpp fañ lay téye. La mu ñu wax moom Vox Populi mooy club bu football ba ñuy wax US Wakaam, seen capitaine ba fa Diouf Ndiaye fa doon football ba mu yàgg rek xol ba taxaw, fa def malaise, doxee fa faatu ñàkk bakkanam. Allah yor yor yéen a kaay ne ñiy football seen xol ya taxaw ñu def malaise faatu fi mu toll ni fa bëri Sénégal de. Kilifa yi war nañ cee jël matuwaay di xool football kat yi seen wàllu wér-gu-yaram. Li wér ba Libération wax ñu ko mooy xab tooxi doona bu xam ca diwaanu Fatick. Yaw seetal, benn waay bu ñuy wax Mouhamed Diouf, xab militaire la woon, fa rocci fetal rek tiire ko tëf ca dënnu jabar ja rek, jabar ja daanu xëla sedd guy faatu ñàkk bakkanam. Allah bi mu reyee jabar ji nag, dëkkandoo ya fa ñoo mer génn jàpp waaja di ko dóor dóor yu ko gën a métti, tuuti rek moo tere ñu rey ko, fañ ko mujj sowe. Waxoon naa leen fi bërki démb.
Na leen da ngeen déggaat keneen ku rey jabaram wala ku rey nit ci maa tey. Ah, comme que boo reyee nit kenn du la rey. Yéen koy seetaan leen rek, bañ leen a def li Yàlla santaane rek ak l'islam. Di ngeen yàgg a dégg ku ñu rey de. Ñeneen ñoo xam ne nag lañ leen def mook rey leen soréewut. Ay jigéen lañ, ay soxna yu am jëkkër ak yu amul jëkkër. Libération moo ñu ko xamal. Ñoom daal benn waay bu ñuy wax Babacar Fallo am 73 at ak Cheikh Ibra Seck am 22 fa ñoo xam compte ci TikTok bi. Ñoom nag fañ leen a wax ne xay sëriñ leen, maanaam maa mën daal. Léegi fa ñoo wax soxna yi na leen ñun mën lañ leen a defal ngeen xam xalal ju baree bare, waaye ngir ngeen xam ko fa ngeen di dugg seen néeg yi ngeen filmer seen bopp def yaramu neen. Léegi jël vidéo yooyu yónnee ñu ko. Léegi vidéo yooyu nag ci la ñuy xool di leen seetaan ba mën a jot suñ bopp. Suñ mën yi boobu nag moom la ñuy jël defaral leen ci lu tax ngeen am xalal ju bari rek. Soxna yi gëm ko, ñuy filmer rek di yónnee rek. Xam nga lu ñu leen wax? Fa ngeen ñuy jox xalal ju bari wala seen vidéo yi fañ koy jaay ci site prono yi rek. Jigéen ña jàpp seen bopp yuuxu, woy fuñ jëm xay xenu nañu, woy yàqu nañu. Seen vidéo yi mujj nañ ko dugal sax ci site prono. Benn soxna suñ ko def moo nettali yëf yi ca biir yéen a kaay ba. Waa ma ne yéen dafa mel ni moom ndaw sa yore natt tabaski ba te ñu njabar ko ba yóbbu 6 millions am ya, kooku moom moo leen tane. Man daal fa xam soxna jigéen yoo xam ne faa foog ne daal xamuñ xel daal. Filmeel sa bopp def yaramu neen yónnee ma ko ngir ma defal la loo xam ne fay tax nga am xalal ju bari. Loolu xel fa ko war a nangu. Te képp ku ne la kaay ma defalal la nga am xalal ju bari, boo ko seetee ñaareel moo gën a ñàkk xamul dara. Su mënee kay na defaral boppam, su xamee may la ca xaalis ba. Bu dee fa laa bëgg a dimbale, jaru mu lay laaj vidéo. Gars yi fa ñoo bëgg xaalis de.
Mbokk yi, li moo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline ma moxloo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yaa yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM ak jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Yéen a kaay na bugaan kay fa ko ñaawlu. Les si ko yéen a kaay na ko du moom rek de. Babacar Gaye nee na erreur bu mag la. Yoor yoor yéen a kaay mel ni ku naan leen yéen daal faa foog ne li ngeen di wax noonu xalaatu leen ko. Thomas Sankara bañkat bu mag ba ñu rayoon ko ndax bëgg réewam, ñu di ko fàttali invité ci Ousmane Sonko mu dem wuy ji. Ana loolu lu ko gën a rafet? Firnde li mooy bi mu yeggee Burkina Faso fañ koo lalal tapis rouge moom Sonko ca pays des hommes intègres. Loolu du caaxaan. Fañ ko faa sargal jox ko cër ba pare fa waxtaanee wàllu jënd ak njaay diggante ñaari réew yi, xeex wàllu terroriste. Loolu waru leen ko rafet lu yéen. Xam nga li ñuy wax patriote, bëgg sa réew, gëm Afrique gu moom boppam, muy ay panafricaniste. Lii lañ fa wane te loolu képp kuy sénégalais fa nga ko war a rafetlu. Yéen ngeen wax lan la mu ñu wax moom source a yéene kaay mooy na tey la bésu dëgg bi ci Ndeye Saly Diop Dieng bi fi nekkoon ministre ci Macky Sall, ndax tey lay jàkkaarloog xàttekat ba. 52 millions lañ koy toppee de. L'évidence yéene kaay na waxtu leeral nag fa jot. Direct News yéene kaay mel ni ku naan cey àdduna fa tëradi. Démb ay ministre ngeen woon ci Macky Sall, tey yéen a ngi jàkkaarloog àttekat bi. Keneen ku ñu war a xàtte ginnaaw bu ñu ko tegee loxo muy Tahirou Sarr. Les ko yéene kaay fa ñoo xamal na chambre d'accusation ba fa jox dëgg Tahirou Sarr jëm ci wàllu caution, ñaari procédure yañ koy tudd. L'Observateur na ko faa lay leeralal yëfi. Àttekat ba fa joxe dogal li ñuy wax inscription ci livre foncier bu diwaanu Tëngéej, ñetti hypothéqué. Dogal boobu nag fay relancer lépp nag, moom sax fa yokku défense am bi fi mu toll nii ba pare fa sàkkuwaat ñu bàyyi ko bàyyi mu négandiku. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne ku jëg politique gi ñoom ñëpp d'accord nañ fa ñuy wuy ji njiiti réew mi Diomaye Faye ca dialogue politique ba, ba mu des rek APR ñoom duñ bokk ak Thierno Alassane Sall, waaye PIT ak ACT yëpp nee nañ léegi fa ñuy bokk. Point Acte yéen a kaay dëggal ko ne Amadou Ba bi bokkoon APR nekkoon fi candidat ci wote njiitum réew yi weesu, moom nee na fay bokk ca dialogue ba, te Abdoulaye Daouda Diallo sax bu APR mën naa am fay bokk. Sur du Quotidien ne ku jégi kay fa ñoo wuyu loxo njiit réew mi ca dialogue ba fa ñuy bokk, donte nag fañ caa yokk xab mais mooy waaye nag info yéen a kaay ne ku jégi kay fa ñoo xam problème yu bëri seen biir ndeysaan. Ñoom nekkuñ ay morom, ay paa ak ay xale ñoo fa nekk, gis-gis yi fa ñoo wuute, jikko yi wuute, xalaat yi wuute. Réew mi yéen a kaay ak Walf Fadjri na ko moo tax loo ci gis ku jegaa ngay tas. Anta Babacar Ngom bàyyi na waa FDR yi, kuréelu ku jëg politique googu nee na génn na ca ba set ca wecc, bu ko fa kenn tuddati, bokkatut fa. Lu jëm nag ci dialogue politique bi nee na fi léegi àllarba faay waxtaan ak samay farandoor ñu xool ndax fa ñuy bokk wala duñ bokk. Point Actu yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne gisee bi am diggante njiit jëwriñ Ousmane Sonko ak Arona Dia milliardaire ba ca réewum Burkina Faso, loolu mën naa ëlbati carte ga ca APR de. Waaw yéen a kaay bi ne ñu bëri nag liñ njort na lañ doon waxtaane ñoom ñaar mooy problème mu Macky Sall yi ñu war a yóbbu ci woon xatte ko ba ci mbiru Samuel Sarr. Le Quotidien yéen a kaay fa ñoo xamal ne Landing Savané 80 at ginnaaw bu mu ko amee woy politique yi fañ ko doon rendre hommage. Loolu lu baax la. Li baax ci réewum Sénégal mooy phosphate ba nekk Matam. Hée kilifay réew mi fañ cee xamal taxawaay bu mucc ayib lépp ngir mu suqali diwaan bi ak réew mi. Réewum Sénégal nag ñi ngi waajal tabaski, 17 fan moo ci des. Enquête yéen a kaay na kon kay tabaski bi ñëw na ba pare, waaye nag xarum tabaski moo hub bopp ñu bëri. Jaaykat yi aliment bu cher, kaaraanga xar yi ñu war a jaay mooy seen problème ak ndax duñ lambale. Borom kër yi nag ñoom xaalis buñ jëndee xar moo hub seen bopp yi. Yéen a kaay bi ne diiwaanu Thiès ak Kaolack ak Ndar ak Matam xar de moo fay coow fi mu toll nii. Source ay yéen a kaay na ko voilà faa lay wax nag coow lu rëy ci.
Mbiru tabaski bii mbir mu garaaw ah. Yaw seetal. Fa xam jigéen ñoo xam ne fañ doon def natt di dajale pour tabaski bu jotee ñu séddoo ko, waaye daal fa xam benn waay boo xam ne fa takk ay ndombo wàllu xarga fuufa gàllaaj yu bari, dem ca ndaw sa nga xam ne moo jiite natt ba, fekk ko muy jaay ca butigam ba, mu jox ko 400 pour mu jaay ko saabu. Bi mu ko jaayee ba di ko delloo nag, ci la waaj a jàpp ca loxo ndaw sa, fa daal di jat ndaw sa, xam lu mu doon jàng. Ndaw sa nee na ci laa tàqali ko sama sago, lépp lu ma wax rek ma def ko. Fa maa wax na ma sa natt tabaski bi nga yore jox ma ci 6 millions, mu ne ma génnee 6 millions jox ko, tegu ma ca sax baat rek mu génn dem, ma topp ko rek mel ni ku waye di, mu mujj tourné bëriir ma ne mes dem yoonam. Loolu fa garaaw. Yéene kaay bi na samedi ak dimanche bi kay ay mbir yu garaaw rek ñoo xam Sénégal. Yaw seetal. Ca diwaanu Mbuur benn xale bu góor fa jam paaka moromam ci ab match football, fañ doon xuloo ca biir match ba, match ba jeex mu dem jënd paaka 1000 francs ñëw jam ko morom ki mu sedd guy. Moom ma ko jam nag jàpp nañ ko, ma ngi ca loxoy yoon. Keneen ku yoon jàpp mooy ku ñuy wax sang Cheikh Moussa Niang, moom daal fa wax kàddu yu garaaw jëmale ko ci diine lislaam ak yàlla ak yi demee noonu, mbir yu garaaw. Libération ne jàppee nañ ko ci diwaanu Foundiougne, mujj ko yóbbu Dakar. Bokk na ca wax yu garaaw yi moom wax, nee na sama dàllu sëriñ moo gën Baqara ba Naasi, maanaam moo gën alxuraan daal ci gàttal. Aay bi ko takk der yi laajee nag, nee na wax yu garaaw yooyu yëpp maa ko wax, waaye nag jublu moo ci woon mukk laal gëm-gëmu kenn wala tooñ kenn, déedéet, donte nag maa ko wax. Takk der yi na ko li nga wax fa ëpp fañ lay téye. La mu ñu wax moom Vox Populi mooy club bu football ba ñuy wax US Wakaam, seen capitaine ba fa Diouf Ndiaye fa doon football ba mu yàgg rek xol ba taxaw, fa def malaise, doxee fa faatu ñàkk bakkanam. Allah yor yor yéen a kaay ne ñiy football seen xol ya taxaw ñu def malaise faatu fi mu toll ni fa bëri Sénégal de, kilifa yi war nañ cee jël matuwaay di xool football kat yi seen wàllu wér-gu-yaram. Li wér ba Libération wax ñu ko mooy xab tooxi doona bu xam ca diwaanu Fatick. Yaw seetal. Benn waay bu ñuy wax Mouhamed Diouf, xab militaire la woon, fa rocci fetal rek tiire ko tëf ca dënnu jabar ja, rek jabar ja daanu xëla sedd guy faatu ñàkk bakkanam. Allah bi mu reyee jabar ji nag, dëkkandoo ya fa ñoo mer génn jàpp waaja di ko dóor dóor yu ko gën a métti, tuuti rek moo tere ñu rey ko, fañ ko mujj sowe. Waxoon naa leen fi bërki démb na leen da ngeen déggaat keneen ku rey jabaram wala ku rey nit ci maa tey. Ah, comme que boo reyee nit kenn du la rey, yéen koy seetaan leen rek bañ leen a def li yàlla santaane rek ak lislaam, di ngeen yàgg a dégg ku ñu rey de. Ñeneen ñoo xam ne nag lañ leen def mook rey leen soreewut, ay jigéen lañ, ay soxna yu am jëkkër ak yu amul jëkkër. Libération moo ñu ko xamal. Ñoom daal benn waay bu ñuy wax Babacar Fallo am 73 ak Cheikh Ibra Seck am 22, fa ñoo xam compte ci TikTok bi. Ñoom nag fañ leen a wax ne xay sëriñ leen, maanaam maa mën daal. Léegi fa ñoo wax soxna yi na leen ñun mën lañ leen a defal ngeen xam xalal ju baree bare, waaye ngir ngeen xam ko fa ngeen di dugg seen néeg yi ngeen filmer seen bopp def yaramu neen, léegi jël vidéo yooyu yónnee ñu ko. Léegi vidéo yooyu nag ci la ñuy xool di leen seetaan ba mën a jot suñ bopp. Suñ mën yi boobu nag moom la ñuy jël defaral leen ci lu tax ngeen am xalal ju bari rek. Soxna yi gëm ko, ñuy filmer rek di yónnee rek. Xam nga lu ñu leen wax, fa ngeen ñuy jox xalal ju bari wala seen vidéo yi fañ koy jaay ci site prono yi rek. Jigéen ña jàpp seen bopp yuuxu, woy fuñ jëm xay xenu nañu, woy yàqu nañu. Seen vidéo yi mujj nañ ko dugal sax ci site prono. Benn soxna suñ ko def moo nettali yëf yi ca biir yéen a kaay ba. Waa ma ne yéen dafa mel ni moom ndaw sa yore natt tabaski ba te ñu njabar ko ba yóbbu 6 millions am ya, kooku moom moo leen tane. Man daal fa xam soxna jigéen yoo xam ne faa foog ne daal xamuñ xel daal, filmer sa bopp def yaramu neen yónnee ma ko ngir ma defal la loo xam ne fay tax nga am xalal ju bari. Loolu xel fa ko war a nangu. Te képp ku ne la kaay ma defalal la nga am xalal ju bari, boo ko seetee ñaareel moo gën a ñàkk xamul dara. Su mënee kay na defaral boppam, su xamee may la ca xaalis ba, bu dee fa laa bëgg a dimbale jaru mu lay laaj vidéo. Gars yi fa ñoo bëgg xaalis de.
Mbokk yi, li moo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck kenn ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline ma moxloo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yaa yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM ak jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.